الله الرحمن الرحيم. يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا.
Mu ni atte ya la lay indil wa zikri man ak tuddal la ka nga xam ni qaala bihi wax na ko ku mel ni Warsh, wa zikri manit tuddal la ki nga xam ni tam taraka bàyyi na koo def ku mel ni Qaaluun. Kon Warsh ak Qaaluun ñaare bu ñu dajee ci maqra'u Naafi, Warsh dafay def naql te Qaaluun du def naql. Léegi nag mi ngi lay duggal ci bunt bi dëgg-dëgg. Xarakatul hamzi li warshin tantaqil li saakini saxiixi qabla al munfasil. Tënkal na la ci bayit wi rekk ñeenti chart yi nga xam ni ñooy sabab atteb naql mën a daw ci njànginu Warsh. Ñeenti chart moo tax mu ne xarakatul hamzi, maaskak hamza ga, maaskak hamza ga tantaqil day toxu li saakini saxiixi ci sababu ñett sababu yii. Maaskak hamza gi mooy comme nga ni qad aflaxa, qad aflaxa moo fi nekkoon, deel gi daa sukkoonoon, alif gi ci topp di alifu aflaxa daa fatxa woon, nga ni qa da toxal maasuk hamza gi yóbbu ko ci deel gi, xasaf hamza ga. Jëf jooju moom la ñuy tudde naql. Qa da, te li fi nekkoon qadd moo fi nekkoon, kon sukkoon nga nekkatu fi, hamza gi nekkatu fi, ñaar dem na, sukkoon gi ci jëmmi boppam nekkatu fi, hamza gi nekkatu fi, waaye maask ak hamza gi moom nga yóbbu ci barab ba sukkoon ba nekkoon, sukkoon nga nekkoon mooy qad aflaxa. Moo tax mu ne xarakatul hamzi, maask ak hamza li warshin, bu fekkee da ngay jàngal Warsh, ngay jàng ngir ci riwaayatu Warsh, tantaqil day toxu, day toxu xaraka ga li saakini jëm ci sukkuun, xarafu sukkuun, waaye du gépp yépp xarafu sukkuun, waaye day nekk xarafu sukkuun ba noppi nekk saxiix, bi maanaa du doon madd, du doon xarfu liin. Bu dee nag xarafu lu mel ni waaw wala yaa te fekk na dafa sukkuun, dafa nekk saxiix fi xaalati sixa, parce que araf yooyu day toll nekk fi xaalati sixa, nekk fi xaalati al illa. Bu dee day xëcc day nekk fi xaalati illa, bu fekkee dafa sax nag dafay nekk fi xaalati sixa. Comme wa ida xalaw ila shayatinihim, xam nga wa ida xalaw waaw la, waaw la, waaye dafa sukkuun, kon wa ida xalaw ila shayatinihim, kon saxiix la foofa ndax dafa sukkuun te ci xaalati sixa la nekk. Loolu lay wax ni li saakini ngir araf wi nga xam ni daa sukkuun, kon bu sukkuun amul naqli du am. As saxiixi te nekk araf woo xam ni wu wér la, du doon madd, du doon xarfu liin comme ni ma la ko waxee léegi. Qabla al munfasil te day ñëwit jiitu, maanaam lan xaraf wi hamza gi, xarafu sukkuun wi, xarafu saakin wi moo koy jiitu, bu ko jiituwul àtte bi du mën a dem. Kon mooy ñetteelu charte. Charte bu njëkk bi mooy day nekk saakin, day sukkuun. Xarafu charte ñaareel mooy day nekk saxiya. Charte ñetteel bi mooy day dikk jiitu hamza gi. Sartu ñeenteel bi mooy day nekk munfasil, maanaam day ñuy nekk ci ñaari baat, maanaam day teqale kook moom, du doon benn ak sukkuun hamza gu ne ci biir baat. Comme fas al, boo xoolee fas al sukkuun ñëw na muy siin gi, ah topp ci Di hamza foofu doo ko mën a def. Li ko waral mooy fas al benn baat la, te charte la ci nga def naql, charte la ci ñaari araf yi, araf yu sukkuun ak hamza gi nekk ci ñaari baat yu tegaloo, duñ nekk ci biir benn baat. Moo tax mu ni la qabla al munfasil. Boo xoolee kon charte yi ñëw na di ñeent, ma baamtu ko ba nga mën koo téye. Mooy hamza gu beru bu dikkee te aw araf wu sukkoon jiitu ko, te araf woowee sukkoon, kon araf wu sukkoon, jëmmi sukkoon gi di xaraf benn sart la. Ñaareel bi mooy nekk saxiix, nekk xarf saxiix. Ñetteel bi mooy mu ñëw jiitu ko, maanaam xaraf wi sukkoon jiitu hamza gi. Ñeenteel bi mooy ñoom ñaar ñu mën a daje, ñu bañ a daje ci benn baat, ndax bu ñu dajee ci benn baat comme fas al wala baatub qur'aan, ndax baatub qur'aan am na raaga dafa sukkoon te jiitu na hamza ga, waaye dañoo daje ci benn baat, moo tax doo def atte ba foofa. Bu loolu leeree, law laami taarifin wa fi kitaabiya xulfun wa yajri fi ddigaami maaliya. Léegi nag loolu mooy li nga xam ne xukmun muttarat la ci riwaayatu Warsh. Saa yu sart yi amee ci riwaayatu Warsh da ngay def naql. Andil naa la ci misaal comme qad aflaha, aniiti alqawma alzalimin, anuqtul, an izhab, baat yu mel noonu. Aniiti, qad aflaha, baat yooyu yëpp da ngay gis ni sukun day ñëw, hamza topp ci, sukun gi nekk ci baat, hamza gi nekk ci baat, ñu daje, nga toxal nag mask ak hamza gi yóbbu ko ci sukun gi, xasaf hamza ga, xasaf hamza ga ci jàng te doo ko xasaf ci bind. Waaye beneen àtte bi mooy bu fekkee laamu taarif la, ndax laamu taarif, alu taarif am day am hamza ba noppi moom it am hamza ba pare, dara mën na koo jiitu, dara mën na koo jiitu am sukkuun taqook moom. Su boobaa mu ni kon wuute da cay am ci laamu taarif. Bayit wi mooy wuute am na ci laamu taarif ba. Wa fi kitaabiya xulfun, baatub kitaabiya, kitaabiya ak maaliya ci suratul xaaqa, kitaabiya ak maaliya ci suratul xaaqa dafa am wuute. Li ko waral mooy kitaabiya, boo nee kitaabiya, hamza maanaam araf wa mujj di haaga dañu ko sukkuun, waaye haagoogu dadul haawuk cosaan, haawuk taxawukaay la. Bu dul woon taxawukaay bi kitaabiya kon du am haa. Du am taxawukaay, maanaam bu du woon haaga kitaabiya boobu du am maanaa, kon haawuk taxawukaay la moom. Ak idgaamu maaliya, ndax kitaabiya ak maaliya li leen lim leen boole fii mooy fële sax àtte idgaam la, fii àtteb hamza la, waaye fee àtteb idgaam la. Ndax boo nee maa agna anniya maaliya halaka anni sultaaniya, halaka moo ci topp haa googu ak haawu kitaabiya. Soo attee ni dangaa war a naql kitaabiya ci alif ga ca topp, da ngay atte ni dangaa war a idgham haau maaliya ci haau halaka, ndax lii atte bale rek moo atte boobu, moo tax mu boole leen mu ni Law laami taarifin wa fi kitaabiya xulfun wa yajri fi idgaami maaliya, maanaam xulf boobu day daw ci idgaamu maaliya, idgaam baatu maaliya ci baatu halaka. Kon boo seetee loolu da ngay gis ni al imaamu Warsh qaida kulliyam mooy dafay naqla bu sart yi matee, waaye ba yeneen ñaari xaraf yi nga xam ni ñaari atte yi nga xam ni andi na ko, benn bi mooy alu taarif, ba ca des mooy kitaabiya ak maaliya, bu ca ne dafa am at, dafa am wuute ci biir riwaayatu Warshin. Defe naan kon bindu bu njëkk baa ngi noonu, mën nañu taxawlu foofu ba jël ba suba ñu jël bindu ñaareel bi insha allahu taala. Bu fekkee dégg nañ ko bu baax a baax, buntub naql la, leeral na ko mooy lan, yan charte lañ koy defee, kañ lañ koy def, Warsh moo koy def. Day tekki ni kon bu la nee Warsh a koy def mooy Qaalun du ko def, waaye day tekki tam ni bu ko dee Warsh def itam am na ay istisna. Istisna mooy foo xam ni amu ca ak dëppoog boppam, dafa am wuute. Wuute gi mi ngi am ci baatub alu taarif, mi ngi am ci kitaabiya ak maaliya. Kitaabiya ñaar yooyu yëpp mi ngi ci suratul xaqa. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbi.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا.